Dal leen ak jàmm. Ñu xëy tàqan yéene kaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien. La ñu xëy yem nag mooy grève bi nga xamante ni si liggéeykatu aéronautique yi xëy nañ ko annoncé. Yéene kaay bi ne am na ci ay zone de turbulence yu bëri yoo xamante ni si am na ci jaww ji. Yéene kaay bi ne liggéeykatu ASECNA ñoo ngay sàkku 6 weer yoo xamante ni si ba léegi seenub indemnité, seenub ndàmpaay laaluñu ci dara. Loolee tax nag yéene kaay bi ne ñooñu nag xëy nañu xaatim ab leetar ne boo moytu daan dem sa grève bu fekkente ni seenu ndàmpaay yooyu fayu leen ko. Yéene kaay bi Quotidien di xëy duñu ko fësal ne boo moytu naka jafe-jafe ci dem ak dikk ci wàllum jaww ji dina am de. Li am bo am kay am na ca Thiès, ndax tension ca Saint-Gabriel naka bu Thiès. Yéenekaay bi ne jafe-jafe dëgg nag moo fa dal dee sulleekuwaat, ndax wàllum muuraay di ngeen muuru duñu muuru. Yéenekaay bi ne école bi moo dàq ay élèves yoo xamante ni nee nañ dañoo muuru woon. La tax kon ba fi mu toll nii kilifa yi jóg ne jël nañ ci boole matuwaay ngir doolee doon fi saafara, ndax mënatuñ ko seetaan lépp nag élève boo xamante ne si dugg ci école ñu dee tere nag ngay muuru, ko bëgg a muuru war ngaa muuru, ko bëgg ta muuru waroo muuru. Yéenekaay bi ne naka fi mu toll nii am na ci ay médias yoo xamante ni si tollalewul naka ak conforme li état dal dee tëral. Yéenekaay bi ne buukale na laa buukul nag fi mu toll nii boole média boo xamante ni si yaa ngi ci dëkk bi di def loo xamante naka sut noonu, yoon dina dal sa kaw. Boobay jamono nag yéenekaay bi ne mbirum loi d'amnistie coow la naka pënd ba wureegul de, ndax APR naka ci loi interprétative boobee Pastef nag la mu bëgg mooy weexal ay mandat ay membre am, maanaam fexe rek ba dootuñ def dara, incriminé ñi nga xamante ni moo di force de défense et de sécurité. Te loolee moom jàpp nañ tey ne duñ ko nangu ëllëg, duñ ko nangu suba. Yéenekaay bi ne le verdict ak douane, Babacar Mbaye fixé na le cap nag pour performance accrue. Ñoom nag géetaru nañ taxaw ba jekk, la ñu bëgg rek moo di def li nga xamante ni si moo di ay jaloore ci seenu ko liggéey googee. Gannaaw accès au notariat, le lobbying des barons, yéenekaay bi ne am na notaire yoo xamante ni si ñoo ngi tànte ngir imposer ay privilèges ngir jàll naka ci concours bi, malgré nag opposition majorité bi cay Sénégal chaque jour ak laaj. Enquête yéenekaay xëy enquête naka ba yem ci mbër mii di Pokola Balde. Pokola bi nga xamante ni daan nañ ko son combat contre Diène Kaïré, boo moytul ndax dina am ndax du am, ndax Diène Kaïré moomee fi mu toll nii ki mu waroon a bëre di Pokola yoon da ko dal dee daan 6 weer, weeru kaso nag la ciy tëdd. La mu jote nag moo di da doon xeex, ñu ne nag ak agressé ñi nga xamante ni si ñoo di force de défense ak sécurité en exercice. Lii Quotidien dikkaat ci régulation ak moto cak-cak yi, ne ka cak-cak nañ bu yegg ci 2 milliards yoo xamante ni si bogo bogo nañ ko ci góorgóorlu yi, ndax booy xool 88 000 dossiers yoo xamante ni si validé nañ ko ci ñoom nag 2 milliards 28 000 par dossier. Leneen yéenekaay bi ne malgré la gratuité immatriculation, yéenekaay bi ne borom moto yi waroon nañoo def ku nekk 28 000 yoo xamante ni si war ngaa am carte grise, plaque d'immatriculation. Yéenekaay bi ne 108 000 dossiers yoo xamante ni déposé nañ ko te ñu waroon a générer un peu plus de 3 milliards. Yéenekaay bi ne booy xool maanaam immatriculation moto yooyu gaa ñi nag mbirum koppar rek lañ ci doon wut, ndax te dintooni gën caa tuuti 2 milliards yoo xamante ni si roccee nañ ko ci boobu le dépôt dossier. Waaye Direct News nag dikkaat na ci kooruk Sénégal, nee na naka Sénégal booy xool daanaka ñu si bëri benn weeru jullit rek la ñuy doon, ndax weeru koor bu ñëwee kenn dootu tardé jàkka, kenn dootu tardé juma, kenn dootu tardé waxtu, jëf ju baax dina cobbooy. Waaye nag weer boobu bu jàllee gaa ñi mel ne mosuñoo doona ko jullit. Loolu kay moo bari ci réew mi. Leneen loo xamante ni si mu ngi bëgg a bariwaat ci réew mi, Barça wala Barsax gi 433 candidats yoo xamante ni si ñoom ñëpp naka teg nañ leen loxo 14 jàpp 17 mars. Bokk na ci 59 candidats yoo xamante ni si 16 yi nag ay jigéen lañu, jàppee leen foofee ca Mbodiène. Yéene kaay bi ne di gaay doon wax amul de, mbir mi ba léegi mu ngi doon li nga xamante ni si moo di Barça wala Barsaq. Le Dakar waa yéene kaay ne fi ñu toll nag nguur gi na mu taxaw ak ñi nga xamante ni moo di kër tas ay xibaar yi, xeex ba naka deexagul de, ndax am na ci kër yoo xamante ni si neneen leen tipp ci TNT bi. Yéene kaay bi ne fi ñu toll nii daanaka état bi fa mu taxawoon ba léegi jógeegul fa, ndax njuuma noo sant ñu ne wele këru taskatu xibaar yi nag boo moytuwul fa ñu dem ak gouvernement bi ñax du fa sax de. Yéene kaay bi di Les Échos ne fi ñu toll nag banditisme ba am ca Jaxaay moo jaaxal askan wa fa dëkkee. Ñaari cambrioleur, ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni si mujjee nañu la teg loxo, ndax am na koo xamante ni si téléviseur la sàccee nag ci benn adjudant chef bu gendarmerie, un capitaine de l'armée dépouillé. Yéene kaay bi am na si entrepreneur boo xamante ni moom gaañi dañ koo dóor dóor bu métti sax, ndax lu toll ak 16 millions 300 mille la ko gaay yi fëgg. Ki ñu fëgg kay commission ad hoc bi taxaw nag Moustapha Diop, député bu Louga, moom nag fi ñu toll taxaw na ngir défendre boppam de. Audition boobee nag niki tey jii lañ ko war a amal. Dossier yi ba léegi ñu ngi ko nëbb membre commission ad hoc boobee Moustapha Diop nag. Yéene kaay bi ne boo moytuwul fa Farba Ngom ne cuux moom itamit fa la jëm de. Ci réew mi mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo, jàngeen jëf ba ëllëg.